Waral lii mooy travaux yi nga xam ne maanaam gars yi tàmbale nañ ko ci tali bu ñuul bi par rapport ni ko ndox mi yàqee woon fan yi ale marché bi ba buntu mairie. Wax dëgg Yàlla, monsieur le maire Ngagne Diop jël na ci ay engagement am fu mu toll nii pour liggéey ko. Loolu moo indi embouteillage bi, parce que gis nga machine yi ñu ngi dagg tali bi. Léegi dañ ne woon dañuy defar déviation bi fee ci lañ nekk. Yenn oto yi ñu ngi dévier, mënoon na gën a métti, mais am na oto yi dévier di génn jee ba Gorom. Kon chantier bi moo waral lii, mais du dara embouteillage bi.
Est-ce que tamit
Wala bu fi dee amit du bari, camion yi génnee carrière fii moo koy waral daal. Mais bu dul woon affaire bii moom, wax dëgg Yàlla, lii mosu fee am, n'est-ce pas? Mosu fee am franchement.
Kon daal travaux yi rek moo.
Waaw, travaux yi moo waral lii li monsieur le maire teg liggéey bii nii. Te xam naa it mën na gën a métti, parce que buntu stade bi fee it dafa war a am travaux, parce que stade bi dañ koy defar. Moom monsieur le maire tamit jublu na ci loolu. Ba ci ñaari tali bii war a dem yoonu mbëtt bu ñuul bi, bii war a dem Jaksaaw ak bi war a génnee Ndiassane, yëpp mu ngi ci franchement. Loolu rek moo indi xatu-xatu dëkk bi, monsieur le maire liggéeyam boobu, mais du leneen franchement.
Kon daal gis nga bu baax sa bopp ci li nga xamante ne moom la maire nekk.
Barki sëñ Fallou, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey de, mu ngi si yoon wi, mu ngi liggéey. Kuy liggéey nag dañ koy jàppale, encouragé ko, pousser ko, mais doo ko xalab. Monsieur le maire, honorable député, jàmbaar la, mu ngi ci de, mu ngi liggéey te résultat dina am incha allahu rabbi. Ma koy ñaanal Yàlla def ko ministre, barki sëñ Fallou, monsieur le maire Ngagne. Voilà, du dara nag, mais mu ngi liggéey, buñ ko dégloo dina liggéey. Voilà, man gis naa lu ma doy démb réunion am, gis naa lu ma doy. Waaw, te dina liggéey incha allahu rabbi.
Wax dëgg fa Yàlla de, lii ne li ma jàpp moo li ma jàpp maanaam si maire bi la, maanaam maire bi moo war a jël décision am ndax def lii bu defar lii bu yàgg. Li ma ko war a defar moo yàgg, oto yi ki fii maanaam da ngay am jafe-jafe sax pour jàll bi. Fa embouteillage bi de moom moo tax oto yi xaw a xat nii, maanaam ba fële oto yaa ngi xat, kenn mënut a jàll instant bi. Billaay mën naa tene nag, mais du baax moom, ndax lii nii maanaam Bambilor si boppam maanaam day dëkk bu mag, bu mu doonee dëkk bu mag, dëkk bu mag la, te instant bi moom mun ñoo am sa tali bu baax. Xam nga oto yi sonn nan ko dëkk fii mën naa léeg-léeg sa pneu day toj wala léeg sa oto di waaj a daanu, lépp si situation yi di dégg dayoo rek.
Situation bi li ko waral, comme par exemple instant nii nawet bi ñu nekk nii ak ndoxu taw bi nii, maanaam tali bi daa am ay pax yu sew, pax yi ñoo sulleeku nag, moo waral lii.
Moo waral dëkk bi daal di.
Moo waral dëkk bi daal di xat nii, parce que instant nii gars yi ñoo nekk si à réparation tali yi, maanaam soudure yi quoi. Moo situation bi ñu faral di nemmeeku la fii, parce que carrière yi ak benn yi aussi, camion remorque yi ak poids yi ñuy teg nii, moo tax tali bi forcé mu mel nii. Moo tax dafa fréquent fii si zone yi fii ba ay Baya, Bambilor, tout ça. Voilà, moo tax situation yi daal dafa xaw a compliqué suñu côté bii nii ak poids beeg yooyu noonu. À tout moment mën na yàquwaat, parce que lii soudure la, lii soudure, lii du garanti quoi, mënul maanaam ak benn yi ni ñuy jaaree fii, poids yi maanaam du garanti. Defaraatoon tali bi tout ça laa gisoon ne moom mooy solution quoi.
Waaw, lii li sama xalaat mooy parce que fii problème bi fee la quoi, mooy ci côté marché bi. Waaw, je pense que dama yaakaar ne xëy na fii bu fekkoon ne gars yi tijji nañ beneen yoon, kon dinañ fa mën a jaar, parce que boo xoolee fee même avant nawet bi daa mës am ay pax quoi. Waaw, kon dama yaakaar ne xëy na pax yooyu bu ko gars yi mënoon, buñ ko canaliser woon, ndox mi mën a dem, ñi defar pax yi rek, gars yi dina jàll bi dina yomb quoi. Parce que boo xoolee fii presque man def naa fa 40 minutes mënumaa jàll. Waaw, métti na parce que dañ ci am yaakaar rek, parce que boo xoolee fii yoon bi da nga fiy jaar di jëm Notto Gouye Diama wala nga jëm Kayar. Fii mën naa ne national la quoi. Yoon la boo xam ne li ñu fiy jaar bari na, mais bu fekkoon tamit am nañ beneen yoon boo xam ne gars yi dañ fa mën a jaar, xëy na situation bi na tane tuuti quoi. Waaw, loolu laa gis daal.